Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yi di nekk, Sénégalais yi nekk ci réew mi ak nekk bitim réew, di wax man la Fallou Galass Seck, ñu gën ma xam ci Leuz Def Tek, membre FRAPP France Dégage. FRAPP.
FRAPP nga nekk. Ok Leuz, dafa am lu la yëkkati jëm ci mbirum Abdou Karim. Fan la situation bi toll ak Karim? Ba nga ko mujjee gis, ban situation nga ko gisee?
Waaw, dañuy wax ni Abdou Karim suñu camarade la, frère la si ñun, et puis tamit kuy xeexal réew mi la. Mu amoon ndog-ndog, dugg kaso. Laataa muy dugg kaso dafa feebar. Kon mënuñu jàpp ne nit kooku noonu mënuñu taxaw di ko seetaan. Li ñu ci mën lu néew néew mooy génn wax situation ni mu fi mu toll, parce que nit la boo xam ne dafa subir quatre opérations, deux yi mi ngi ko, trois yi mi ngi ko defee Sénégal, benn bi mi ngi ko defee Allemagne. Kon mu nekk tawat bu xaw a yàgg te metti lool. Ñu wëlbatiku tëj ko kaso, tëj ko kaso ba pare, mu ñu ñoom ñi ko tëj ñu xam ne fi mu toll nii daanuwaat na feebar. Feebar bi ni mu doon manifester bi mu nekkee ci biti, bi mu nekkee ci biir noonu la manifester. Ñu bàyyi ko muy tàncaloo ak ñi nga xamante ni mooy prisonniers yi. Te kenn ku nekk xam na kaso. Man dem naa kaso, xam naa lu fa ne, xam naa ni ñuy dundee. Tëdd ba baaxul, lekk ba baaxul, dara doyul, du ndox, du dara lu ñuy loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Kon ku tawat mel noonu, am feebaru biir bu ko daanelee, mënul toog, day mën di tëdd, te foo ko fekk du mën a noppi, parce que lay yëg ci biiram moom rek moo ko xam. Loolu moo tax ñuy jug di porter combat bi pour ñu bàyyi ko, pour ñu libérer ko, parce que waxuñu sax ñu may ko ay LP pour mu dem faju ji, non, mais deful li tax ñu war ko téye kaso, te mérito na pour ñu bàyyi ko mu dem liggéey, mu dem faju ji, parce que koo xam ne yàqal nañ ko fi mu doon liggéeyee, mu feebar tukki dem, mënoon na dem ne bu ma faju jee mënoon naa fa teggee dem sama yoon liggéey, parce que bëri nañu ko fi def te mujjul fenn. Mu respecté Sénégalais yi, respecté ñun ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kaso bi moment boobu, mu retourné ñëw di porter combat bi nga xamante ne nii dañu ci jàppoon, tëj ñu kaso, man Guy Marius ak Ousmane Sarr ak ñu bari. Loolu moo tax tey jii nii dafa mérito ñun ñëpp ñu jug porter combat bi, ñun ñëpp ñu jug ñaanal ko njekk, ñun ñëpp ñu jug jéggalul ko. Bu dee dafa laaj jéggalu, ñun ñëpp ñu jug jéggalul ko pour ñu bàyyi ko.
Mais est-ce que aussi tamit laaj jotul jéggalu? Parce que quoi qu'on puisse dire aussi, affaire Karim, gis nañu ni mën nañoo wax ni est-ce que tooñul? Parce que waxin bi façon, ndax dañuy wax nit mën nga wax sa dëgg te doo ci boole affaire de wax bu teggi ndawal ak yooyu. Est-ce que du loolu moom moo valoir 3 mois en prison mi ñu ko tëj ferme?
D'accord, parce que des fois dañuy wax ni ñoom bu ñu amul lenn lu ñu mën a teg ci suñu der rek, mën nañu mun à tout moment mën nañu bàyyi, parce que sekkuñu ko ak ñoom. Mais boo defee benn faute de communication wala erreur de communication, mën nañ la si jàpp. Parce que Karim li mu wax, am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu yoroon keroog waxukaay boo xamante ne bu ñu fa waxee ñu dégg, dinañu wax lu jéggi li Karim wax bi ñu jàppee Khalifa Niassène bi. Mais bi ñu ko woowee commissariat, ngeen baal ma, mais moom noonu la ko mën a waxee, et puis noonu foofu la xolam toll, et puis ci wasilaam la ñu laal. Nañu ko wax, parce que bu fekkoon muriti la ñu ko def, muriti dinañ yëngu. Bi Moussa Diop xoolee autoroute à péage bi, yóbbu ko Fuuta.
Ci wax rek.
Ci wax rek, muriti dañoo jóg, ñëpp jóg ne ko waroo xolli autoroute bi parce que moomoo ko. C'est-à-dire que loolu la dañu laal fi wasilaam, dañoo laal fiy metti ci moom, dañoo laal ci fi mu gëm, te defuñu. Te Touba mi ngi doon julli, nañu ko wax, te kenn convoqué wul xalif bi, kenn convoqué wul kenn. Mais pourquoi ñu convoqué Xalifa Niassène? Mais nañu ko wax, pourquoi état feebar am rek ñu jëm, jëmuñu ci marché, jëmuñu ci café, jëmuñu ci boîte, demuñu ci baar yi, seen xel si diine rek la jëm. Ñoom seen xel dafa jëm rek ci jàkka yi ak jumaa yi, mel ni jàkka yi ak jumaa yi fa la feebar bi war a juddu.
Mais tàncaloo yi la ñuy bañ na dañoo ne rassemblement tàncaloo yi day wàlle.
Nañu tas kaso yi. Nañu tas kaso yi.
Mais xam nga kaso yi bokkul, parce que kaso yi bokkul, feebar dugg fa par rapport.
Non, bu fekkee tàncaloo rek la ñuy wax, nañu tas marché yi. Est-ce que tas nañu ko? Est-ce que dem nañ ci baar yi ñu tas ko? Est-ce que dem nañ ci plage yi ñu tas ko? Du waa Guédiawaye ñi ngi génn di baaree tali bi pendant 2 heures de temps, ñu baaree tali bi, ñu ne leen li tax ngeen baare ko, ñu ne dañu bëgg a dem ci plage bi sangu ji. Jeunesse bu mel noonu, foofu la Sénégal toll. Mais kon ki nga xamante ni dafa jug manifester ci wasilaam, nit taxaw fii saaga Askanu lëmm, benn nit boo xam ne APR la bokk, muy ndaw soosu, du ma sax tudd turam, saaga olof yëpp, ñun ñëpp la boole saaga. Ba pare ñu tegul ko ci jox ko visa pour mu dem France. Pour lan? Léegi ñoom mën nañu, ñi ànd ak ñoom mën nañu wax lu leen neex, mën nañu def lu leen neex, mën nañu saaga nit ñi, mën nañu traité nit ñi lu leen neex, te dara du leen si fekk. Mais ñun ñi nga xamante ne nii dañuy taxaw naan leen baaxul, ñun bu ñu defee erreur de communication ñu yóbbu ñu kaso, c'est-à-dire.
Da nga jàpp ne sa justice un poids deux mesures lay def.
Justice Sénégal dafa nekk loo xamante ni dañ koy fooye. Sénégal, Macky Sall bu ñëwee ci réew mi léegi day fooye justice ak wér-gu-yaramu doomu aadama. Maanaam bu ñuy xañ nit ki ak yelleefam, nañ ko wax ci yan anam lañ ko koy mën a xañee. Nit ki boo koy xañ ci ñàkk pajom, parce que suñu plateau médical bi bu baaxoon du ñu évacuer ay malade. Pandémie bi mi ngi ñëw, ñu ne tëll rek, ñu dem fexe jël effectif boo xamante ni nii yokk ko fa xaalis, ñu tasaare. Xam nga teewul tey jii nii bu feebar bi fi jógee, lii ne moo fi des, bu fi jógee plateau médical yi ne ma day gën a bon, dañuy sax sàcc matériel ba fa nekk, te dara dara du mujj fenn. Léegi fii la Sénégal toll. Ñu nag leen rek lañ mën di wax, mu ne ko Macky Sall duñ ko wàcc fa feeg wàccul Sénégal, duñu ko wàcc feeg wàccul askan bi, duñ ko wàcc feeg mi ngi fi salfaañi suñu ak suñu yelleef. Abdou Karim ak Assane Diouf laay boole, ay citoyen lañ te ci réew mi la ñu dëkk. Defaruñ 32 milliards faux billets, parce que loolu crime la ci réew mu mel ni Sénégal, réew buñ ne bokk na ci 25 dëkk yi gën a ñàkk, yi gën a dellu ginnaaw, yi gën a ndóol, yi gën a xiif. Ah, réew boobu noonu la benn nit di defar 32 milliards faux billets, tabax ci sax ay immeuble, jënd sax ay parking oto, ay doomam di ci voyage yi, di dem fu leen neex ci réew mi. Mu ànd ak ay nit, ñu jàpp ñu leen, tëj leen, def leen mandat de dépôt, bàyyi ko moom, may ko LP, bàyyi ñi ci des ci kaso bi te ñu bokk même fait.
Kan nga bëgg a wax foofu?
Bougazelli, le voyou de l'APR, parce que booy waxu wuyu bi gën a mag fi mu toll nii man Sénégal. Li Bougazelli def, Aliou Sall def na de, mais li Bougazelli def moo gën a garaaw. Crime la, crime la def. Moom dafa rey askan bi yëpp la rey, te mi ngi toog am jàmmam, ñam àndaloon ñu ngi ci kaso ba. Dama koy xool comme ci sama bopp, naka laay ànd ak ñu def benn fait, nga jàpp ñu dugal ci kaso bi, génne ko ndax dafa am daraja, génne ko ndax nee na mën ngaa am troisième mandat. Mais yëpp te ñëpp te ñee ñëpp jóg wax Macky Sall mën na am troisième mandat ndax suñu affaire baax, parce que ñun dafa mel ni boo nee am na mën na am troisième mandat, kenn du la tëj. Mën ngaa am lu dees ci àdduna, mën nga tedd ci Sénégal, mën nga fi bëri ay daraja. Mais lii moo fi am. Nañu bàyyi Abdou Karim Gueye mu dem faju ji, ñun loolu la ñuy ñaan.
Gis nañu ngeen dem def délégation ci Imam Ndaw Kaolack, ndax Imam Ndaw aussi ba mu jàppee Karim, Karim taxaw na ci, taxaw ci ba keroog ñu koy bàyyi. Yaakaar ngeen ne sorteem boobu noonu doy na ci plan d'action bi ñu war a tegal Karim?
Man bu may wax dama naan Imam Ndaw, état bokkul ci ñi muy déglu. Waaw, parce que nu bokkul ci ñuy déglu. Waaye ñun ku ko naw lañ quoi, ñun sénégalais yi ku ko bëgg lañ. Porté nañu combat am, ñu jàpp ñu ci ay yoonu yoon. Porté nañu combat am, ñu jàpp ñu ci ay yoonu yoon. At yi mu def ci kaso bi yëpp dañ doon fexe xeexal ko pour mu génn, parce que li ñu doon teg ci deram du woon loolu. Nitu dëgg ñoom dem nañu seeti ko, rencontré nañ ko, rencontré xalif bi. Damay wax rek, xalif bi moo mën a porter combat bi, parce que moom la ñu convoqué woon gendarmerie, police, ngeen baal ma. Nit ñi jóg, askan ba mer, ñëpp jóg ne warul am, warul am, parce que c'est la première fois si nguuru Macky Sall lañ convoqué xalif commissariat, mu génn waxee xol, waxee doole. Kon xalif bi moom fi mu toll nii combat bi yaakaar naa combat am la quoi. Man ci li ma si mën a wax rek as néew mooy pas imam Ndaw, mais xalif bi ñu ngi koy ñaan mu dugal ci ñaari loxoom, parce que benn loxoom doyul.
Karim, saa su ne, saa yu amee problème, pour ñu waaj a jeexal, saa yu amee problème, en général yëfu jàmbur lay amee problème. Suñ ko jàppee, Karim jàppee wuñ ko ci yëfi boppam, diine la, yëfu jàmbur, ñu maltraité nit, injustice am ci nit, Karim sonn ci nit. Est-ce que jotul imam yi, ulema yi, ñi nga xam ne ñoom la doon waxal ci tëjub jumaa, ñoom ñëpp daal di génn pour daal di wax ñu bàyyi Karim?
Xam nga Sénégal dafa am benn affaire boo xam ne daf ci am. Maa ngi ñaanaat sénégalais di leen wax ni xame leen ñiy xeexal Sénégal, xame leen ñiy porter combat ne ñoom Sénégal la ñu gëm, gëmuñu doomu aadama. Karim si la bokk. Léegi bu fekkee ñun ñëpp ay bokk yemaa, kenn mësuñu jàpp ci problème mu jàmbur. Dañuy jàpp ndax dañuy ne waroo leen a wax ne Saint-Jean d'Arc warul fay ne kenn du fi muuroo.
Waroo leen yokk suñu courant, waroo leen salfaañi suñu ak ak yelleef. Ñu manifester, ñu jàpp, ñu dugal ci kaso bi. Ñëpp ah gii ba si ñëpp, ñëpp ñoo yem. Léegi moom toujours loolu muy am, te moom dafa am famille, ñun ñu am famille, ñeneen am famille. Toujours moom ak famille ñoo ci gën a sonn. Est-ce que jotul tamit mu xoolaat boppam? Est-ce que jotul tamit mu parce que nga arrière pour mën a xamaat fi nga jëm da ciy baax.
Bu defee loolu, dinañ duñ ne dafa manqué conviction.
Non, pas manqué conviction, parce que fi mu toll, état de santé mayuñu ko, parce que ñun fi mu toll nii, ñun amuñu tànku ginnaaw. Ñun moom xanaa nga faagaagal suñu dund rek dong moo tax ñu mën a, mais fii ak ñi ngi am wér ak tal, dara mënul dox ci suñu digganteeg fi ñu bëgg a dem, dara dara. Mais ak moom fi mu toll, ñun loolu lañ koy ñaan, mu honoré li muy honoré yaayam, honoré ko jabaram ak doomam, mooy ne que dafa tawat, mu xam ne dafa tawat, dafa tawat. Sénégal xam bëgg na Sénégal, nit ñi xam nañ ko, bëgg na Sénégalais, nit ñi xam nañ ko, mais mu reculer pour mën a defaruwaat, parce que bu fekkoon bi mu demee toog na pour faju, def nit ñu bari def, mën nay taxaw foofu di wax lu Macky Sall lu mel ni xeme te dara du ko ci fekk. Waaye daa dellu siwaat ak gor jom, daal ne du bàyyi. Léegi nag message boobu bii moom ak ay mbokkam laa koy lancé. Du tàppet, du buqat ni ñu ñaan rek ne ko ñu génne ko ci kaso bi mu faju, et puis mu dem faju ci, toog dem faju ci, parce que bu ko defee dina mën a amaat lu bari ci carrière am. Mais sinon bu bëggee continuer nii, du baax ci moom te duñ ko ñaanal daal.
Ñu bëri ñu ko xam, 23 juin ñu ngi joxe rendez-vous RTS, di ngeen dem ak yéen, lan mooy plan d'action yi ngeen kii bu ko defee ñu dem?
Ñun bu ñu ñëpp toppee, palais lañ jëm génne Macky Sall, parce que Macky Sall méritowul toog palais. Macky Sall méritowul nekk président de la République. Macky Sall dafa def haute trahison. Macky Sall li mu def, président bu ko def ci réew, da ngaa war a jug yëkkati say bagage dem sa yoon, parce que defaloo askan ba li tax ñu mën laa bàyyi ci bopp réew mi, defaloo Sénégalais li tax ñu mën la bàyyi ci bopp réew mi. Le 23 dafa war a des ci histoire u Sénégal. Le 23, ay doomu aadama, 12 personnes dañ ci dee, 36 personnes dem kaso, ay ñu bari ñàkk ci seen liggéey. Mu nekk naqar ci ñun, naqar ci ñeneen ñi, damm ci ñi, ñi gaañu ci, ñu bari am ci. Mu nekk défaite ci Sénégal, ñu foogoon ko ndam, parce que Macky Sall moo tourné def ko défaite, parce que ñun ndam lañ ko defoon, parce que révolution defoon nañu, révolution génne li ñu bëggoon di nekkoon ci suñu xol, changé nag. Ki ko waroon def mooy président de la République, mais mu ñëw dugal ñu ci pièce bi, jëlaat yat bi nga xamante ne moom la ñu jël nangoo ci noonu, mu dina ko dóor, di ko dóor Sénégalais, di ko dóor sax néew doole. Loolu moo tax ñu ne bu ñu ñëpp toppee Macky Sall, dañ koy génne Sénégal, parce que méritowul nekk président de la République. Di wax, lancer appel Sénégalais yëpp, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Abdou Karim seen frère la, seen doom la, seen lépp la. Nu ñu jug pour ñu xeexal ko, ñu génn ci kaso, parce que état de santé am mayetu ko, te ñu bàyyi Assane Diouf, parce que injustice baaxul ci réew.